أذكر الله حسن الورى بانتفاعي بكتاب ساق الحدا.
Buntu bii nag ci Irwaa u Nadim min azbi xubbil xadim, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mi ngi ciy leeral ñibbisik Sëriñ Touba fii ci Sénégal ginnaaw bi mu jugee Mauritanie war a dem ci yéen Jolof ak na mu fa nekkee woon ba ni mu fa jugee dem Njaareem. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu anhu nee na ci atum 1325 dëppook atum 1907 ci atum tubaab, ci guddig gàmmu ga doonoon guddig àjjuma, ci la Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu bàyyi ko Ndar ñëw xumaag ci sëriñ bu mag bi. Bi mu ñëwee indil na ko bataaxal buy wane ne gouverneur français yi may nañu Sëriñ Touba mu dellu ci am réewam. Bi ko maam Cheikh Ibra Fall àggee xibaar bi, ci la Sëriñ Touba tàmbalee waaj yoonu Sénégal. Cheikh Ibra Fall it jàppale ko ci defar ay bagaasam ak waajtaayam ngir dellu si ci réew mi. Sëriñ bi daal di tàmbalee di tàggatoo ak waa réew ma ba ca àjjuma ja topp ca gàmmu googee dëppook 19 ca weer wa, ci la borom Touba di soog a bàyyikoo këram ca Mauritanie wuti yoonu gaañaar, muy yoonu gaaya. Gaaya nag ab dëkk la bu nekk ca wetu Dagana, féete ko ca penku ca wetu càmmooy gi, te dex ga romb na foofa. Bi fa Sëriñ Touba ak seen ak fekk booba waa gaaye ñi ngi soog a yeesal seen jumaa ja, ñu sàkku ci sëriñ bi mu julli ca jumaa ja ngir ñu barkeeloo ci moom. Sëriñ bi ànd ak seen imaam ja mu tudd Sëriñ Maxtaar Saw, ñu dem ca jumaa ja mu julli fa ñaari rakka ci njalbeenu waxtu yoor yoor. Ba Sëriñ Touba jógee foofa nag ci la jéggi dex gi wuti Dagana. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na sëriñ bi nekk na Dagana ba ca bisub 28 ya di bisub samedi, mu soog faa jógee jël bato jëm Ndar ci waxtu tisbaar. Diir bi mu def Dagana yépp nag, sëñ Mat Lamin nee na waa dëkk ba ñoom ñépp dañ ko doon ganale guddeeg bëccëg, te buñ ko daan ganale ci guddi gi daan ko indil ay xéewal, dañ daan yor làmp yu leer nàññ. Bi Sëriñ Tuubaa gisee ni xéewal yi bare ak làmp yu leer yi ñu koy taalal ci guddi gi, ci la wax ne lii de mooy la ma doon wax ci xasida ga ma tënkee woon walillaahi mulku samaawaati wal ardi ba ma nekkee Daarul Mannaan, te mooy la ma fa mujjee bind, mooy li muy wax naan diftul karima wa ataaba lil xiraa wala azaalu kassiraaji fil xuraa. Sëriñ bi nee na gane naa Yàlla mi aji tedd, mu ganale ma ngan gu dàq ci gan yi, te dëkk bu ma mën a nekk dama fay mel ne ab làmp. Kon teraanga jooju waa Dagana doon teral Sëriñ Tuuba, lu sëriñ bi bindoon la ci ay xasidaam lu jiitu muy dem gànnaar. Mu ne bi Sëriñ Tuuba jógee Dagana ci bisub gaawu ba, mi ngi àgg Ndar ci guddi ga. Ba mu àggee Ndar mi ngi daloon ci kër Cheikh Ibra Fall, def na fa ay fan soog faa jógee dem Louga. Ba mu demee Louga it mi ngi daloon ci kër ku ñuy wax Alaaji Masamba Soxna. Jamono jii sëriñ bi nekkee Louga nag ci la yebal lenn ci murid yi ñu dem Ceyeen sancal ko fa kër bala mu fa agsi. Bi sëriñ bi jógee Louga ci la daal di jaar ci dëkk bu ñuy wax Gaañax. Foofa nag fa la fanaan ci seen jàkka ja, fa la xabrub seen wàlli yoo nekk. Nee na bi Sëriñ Tuubaa jógee Gaañax googu ci la dem kër sëñ Daaru Asan Njaay, fa la yendu fanaan fa, xëyaat fa yenduwaat fa, soog faa jógee nag dem Kokki. Ba mu àggee Kokki ma nga daloon ci kër Sëriñ Madu Maam Jóob mi nga xam ne mooy maami Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhum. Bi sëriñ bi jógee Kokki ci la dem ci dëkk bu ñuy wax Duriga, ci kër Madul Sàmba Jóob mi maami Cheikh Mouhamadul Murtada Xaadim Rasul radiyallahu anhu. Ba mu fa jógee nag ci la dem ci dëkk bu ñuy wax kër Baasin, ci kër sëñ Madu Aminta Xumma Jóob. Foofa nag Sëriñ Tuubaa fa la bàyyi ko dem ci yéen Jolof, te lii lépp kat ci fan yu néew la ko sëriñ bi dox. Sëñ Mat Laamin ne Sëriñ Tuubaa mi ngi àgg ci yéen Jolof ci njëlbéenug weeru rakk ji gàmmu ci atum 1325 dëppook atum 1907. Fekk booba taalibe yi sancaloon nañ ko fa kër, muy barab bi mu njëkk a sanc ci Ceyeen, tuddee kër gi Daaru Raxmaan. Nee na sunu boroom dimbale ko lool, mu nekk fa nekkin wu rafet mook ay taalibeem, mbirum di gën a yokk saa su ne, aw doxinam di gën a jub. Foofee ca Daaru Raxmaan fa la nekk ci atum 1325 ba ci atum 1327 di atum 1909. Ca rakkaati gàmmu ga wala ca maamu koor wa ci la Sëriñ Tuubaa dem ci wetu sowwu ga lu tolloog benn kilomètre tuuti rek, sanc fa beneen barab tuddee ko Daarul Xuddoos. Nee na foofu ca Daarul Xuddoos it mbirum sëriñ bi daa gën a yokk na ma la ko waxee woon rek. Fu mu nekk fu nekk rek tayam ju ne day gàcceel démbam. Ba ci bisub àjjuma ci.
Ci 22 ci weeru Tamxarit ci atum 1330, dëppook atum 1912, ab liggéeyam mat foofa ci Ceyeen Jolof, mu war faa jóge dem Njaareem. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na doomi Sëriñ Touba jii di Sëriñ Abdullahi Mbàkke, muy Sëriñ Abdu Borom Dër bi, mi ngi gënee jamono foofu ci Ceyeen Jolof ci weeru Baraxlu wa wala ca weeru koor wa ci atum 1327, dëppook atum 1909. Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na nee nañ ma de moom Sëriñ Abdullahi Mbàkke bi mu gënee àdduna, Sëriñ Touba daa bind turu Abdullahi ci aw kayit, yónnee ko taalibeem bii di Sëriñ Maxtaar Bintaloo mi nga xam ne mooy nijaayi Sëriñ Moodu Moustapha Mbàkke, ne ko na ko tuddee Abdullahi. Sëriñ Maxtaar Bintaloo defee ko noonu ko Sëriñ Touba waxe. Sëriñ Mouhamad Lamine nee na léegi nag dégg naa ñu bari di ko woowee Abdul Aziz, xaw ma nag fu ñu jëlee tur woowu, donte sax xamees na ne Al Aziz ci turu Yàlla yi la bokk, waaye nag Sëriñ Touba moom Abdullahi la bindoon ca kayit wa.
من خير سناء نحوي من خلوني من الورى بانقطاعي.